Waaw, thème bi niñ ko mën a xamle mooy nitu diine naka la war a mel, naka la war a dunde, naka la war a royloo ñi nga xam ni ñoom ñoo koy topp. Maanaam moom ni mu mel, naka la ko war a dundale ak dëppale ko ñi nga xam ne ñoo koy topp ba ñu mën a mel ni moom. Loolu mooy thème bi su ma la ko mënee tënkal. Loolu nag ni ñu koy dundee, dañ ci jël Cheikh Bounama Kounta comme misaal. Waaw, wax naa ko ci ay jataay yu bari. Cheikh Bounama Kounta radiyallahu anhu, bi mu ñëwee fii, xam nga nit dafa lay roy ci sa wax, dafa lay roy ci sa jëf, daf lay roy ci sa melokaan. Donc kon kilifa diine gi am na nu mu war a comporté woo ci jëfam, ci waxam, ci ay message yi muy jàllee. Parce que tey boo gisee, maire wax na ko léegi, ci jamono bi nu mu yàqoo, nit ñi ni ñu tuut tiite. Tey man su ma bëggee xas nit wala bu ko wax lu ma neex rek, damay tëdd sama néeg, defar sama benn vidéo, wax lu ma neex ci àddina bi. Waaw, kenn du xam sax fu ma nekk, lu ma neex lay wax, lu ma neex lay def. Te it ak gor si ma koy wax, mën naa am sax moo ma gën fuuf. Donc yooyu nag la ñu bëgg a fexe ba mag ñi fi jaaroon, ni ñu doon yare seen njaboot ci seen comportement, ñun ñii bu ñu fexee mel noonu, ñiy topp ci ñun bu ñëwee noonu la ñuy mel. Parce que am na loo xam ne tey boo ko gisee ci sama yar, gis ko ci sama teggin, ñi nga xam ne man ñoo ma yaakaar, di samay taalibe, di jébbalu ci man, noonu la ñuy jéem a mel. Mais am na noo xam ne su ma ne melee dañuy def ni baax na. Xam nga tey am na melokaan boo xam ni su ko journaliste bi melee, journaliste bu ndaw bi bu ñëwee day jàpp ni bii moo baax, fekk lu boobu moo baax. Waaw, mais am na boo xam ni su ko journaliste bi melee, ñëpp di ko xool, di ko roy, di ko roy, di ko roy. Xale bu ndaw bi ñëw dugg ci école bi di ko xool, di ko roy, day xam ndekete bii mooy bu baax bi. Ñun nag waaw, li ñu yëg mooy kontaan rek, kontaan ci bu baax, di ñaan it mu ñëw. Xam nga léegi maa ngi yàgg dégg bi mu wax ci ndox mi. Ndox mi, monsieur le maire man la ko tegoon sama loxo, lu mu ci doon dafa mujjoon jël numéro ñu nekk SONES ñëpp jox ma ko, jox leen sama numéro. Man la ñuy woo, man it ñoom laay woo. Mais dama demoon ba lépp lu ñëw ci man du yàgg ci xalifa bi, parce que affaire sénégalais li ñuy wax, lu ñëw ci man rek du yàgg ci xalifa bi, day yem ci man wala ci porte parole bi. Ba nga xamee ne nag dem naa ba kooku wax ma ni ma léegi ñi ngi ñëw, affaire bi romb na Thiès, ci laa soog a am fitu wax ko. Lii tamit li ñuy ñaan mooy Yàlla may leen ci ndam. Loolu la ñuy ñaan Yàlla. Waaw, xam nit moom bu xiifee. Yoon bii dama ni yoonu Kajoor yëpp la, yoonu Ndanga bi yoonu Kajoor yëpp la, Kajoor yëpp ñoo ci jaar. Fii ba ndox ma ñëpp ci la ñuy jaar. Amul benn dëkk bu nekk fii ci ginnaaw Ndanga te doo jaar ci yoonu Ndanga. Amul, mënoo dem fenn te jaaru ci yoonu Ndanga. Soo jógee Ngaay booy dem côté Tund Cuun, côté kii, force nga jaar yoonu Ndanga. Boo jógee Ngaay booy dem côté Touba Fall, force nga jaar yoonu Ndanga. Mënoo bañ a jaar yoonu Ndanga. Kon yoon boobu li ci préfet wax, ñun ñëpp du waa Ndanga rek ñoo ci kontaan, parce que su paree ñëpp lay arrangé. Kon dañuy ñaan yoon boobu noonu ñu ko waxee foofu ñu ko dugal, ñuy ñaan xalifa bi ci boppam mu ñaanal ci dëkk bi, mais ñaanal ci dëkk yi ci wër yëpp bu lépp mën a ñëw. Waaw, bi ci njëkk, kilifa diine, wax naa la am na comportement loo xam dañ koy roy. Kilifa diine ji woon dafa war a yaru, dafa war a yaru ci ay cëram, dafa war a yaru ci kàddoom, dafa war a yaru ci jëmmam, li ko wër muy njabootam. Dafa war a yaru ci kàddoom. Am na loo xam ne waroo ko wax. Arab yi dañuy wax ni in yaalamu xayra axfuhu wa in yaalamu charran adaau wa in lam yaalamu kadabu. Nit ñi léegi bu ñu la xamalee lu baax dañ koy nëbb, suñ la xamalul dara sosal la. Man tey dama lay ñëw sosal la, yow yàgg nga fee ñëw, war naa mat 15 at te xamalu ma la dara, mais mën naa la sosal loo xam ne tey ñii dinañ ni dëgg la, ñii ni du dëgg. Mais loolu li doon gën nag mooy ñuy fexe wax dëgg Yàlla bay wax nit ci nit ñi lu baax. Thème boobu moom la ñu jël ni nañu fexe. Cheikh Bounama Kounta wax naa dafa waxoon gaa mag ñi mu nekkuloon fii ni leen man du ma nekk sëriñu sondeel ci yéen. Sëriñu sondeel mooy lakk boppam leeralal nit ñi. Maanaam sondeel bi boo ko taalee ci néeg bi, néeg bi yëpp day leer, mais fekk booba yaa ngi lakk sa bopp. Mooy am na ci kilifa diine yi yoo xam ne boo gisee ñeneen ñi nga xam ne gëmuñu tasawuf di attaquer kilifa diine yi, li ñenn ci kilifa diine yi di def la tamit neexul ba neexul. Am na loo xam, am na ñoo xam ne li ñuy def da nga tegu ci yoon. Parce que tey foo dem li wax ne am na ñuy gàmm, am na ñuy ras dem, am na ñuy gàmm, am na ñuy ras dem. Léegi nag loolu boo demee fa ndox daan taa ba tey, boo fa demee fekk fa tepp-tepp. Kilifa diine ya ba tey ña nga ca daara ya di jàngal alxuraan, ña nga ca daara ya di def lépp. Tey maa ngi dégg ngay wax laaj kii léegi ci affaire benno l'islam chrétien na. Man tey am na koo xamante ni wallahi wallahi waawul xasam chrétien la, li ma dimbali ci gàmmu gi, am na sama taalib yoo xam defuñu ma ko. Waaw, xiiwal gu bari moom ak indil ci kër ga. Te ni ki noonu yamale ko ci gàmmu gi, da koy def seen fête bu ñëw da koy def. Man mi bu tabaski ñëwee lu ma man ci ñoom dama koy def. Donc loolu di ko jikko yu rafet yooyu moom laa bëgg sama njaboot man di ko roy ci man, ba bu ëllëgee ñu xam ni ñun ñëpp ay nit lañu. Yàlla bi muy teral dafa woon wala qad karam naa bani aadama, teral naa doomu aadama.
Seetewul góor, seetewul jigéen, seetewul ki bokk ci lislaam, seetewul ki bokk ci beneen diine, seetewul, déedéet, ñëpp la wax. Kon loolu dialogue islam et chrétien dañ ko war a dugal ci noonu kilifa diine yi meloon. Sunu maam wax na bi mu ñëwee fekk woon ay jullit, mais dafa fexe di leen nax ba dugal leen ci moom li mu nekkoon. Waaye bu ñëwoon écarté leen, daw leen, ni leen li ngeen ba nekk baaxul naanu, déedéet. Walaw kunta faddan ghalidal qalb lam faddu min hawlika, loolu la Yàlla wax yonent bi. Bu tey fekkoon da nga ñëw tàng xol, tàng maq, naqari deret, nit ñi dañ la fi bàyyi dem seen yoon. Kon kilifa diine dafa am comportement bu mu war a yor. Loolu mooy thème gàmmu gi, te dinañ ko traité ci guddi gi. Ay borom xam-xam a ngi fi yoo xam ne sax ñoom ñooy liggéey loolu. Ñun dañ doon leeral nii rek, di leen sant bu baax.